Ma xaalis may fayal la sa crypto monnaie, mu ngi lay arnaque, parce que crypto monnaie wala lu mënti doon, c'est personnel. Te ñii fi dugg, lu ñu wax mooy ñoom dañ doon yónnee Maf, Maf ne xaaral ma yónnee la lien bi nga dugg foofu. Déedéet, Maf bu leen bëggoon dugal ci crypto monnaie, fekk dafa war ne dafa jub, mooy da leen ne crypto monnaie da ngay dem nga télécharger ko, nga dugg Google wala nga dugg sàngam, nga gis lien ba. Boo duggee dinañ la laaj say lii say laa, nga daal di am sa code personnel. Lépp loo fi bëgg jënd, da ngay jënd directement. Mais am gis nga kii lan la wax léegi-léegi, nee na dafa jëloon xaalis yónnee Maf, mooy audio bi may dégg, jotul. Amoo droit yónnee Maf xaalis, amoo droit yónnee Kaliphone xaalis. Yow yaa koy jëndal sa bopp directement, parce que lien bi yow lañ koy jox, yow la ñuy jox mot de passe bi. Du ñu ay ngaaka de. Léegi nag Maf, bu ngeen ko gisee mu taxawoon fii ay jeu am, mu yëkkati ay gaynde di may gaynde yi, gañewu ko si salon de coiffure, parce que munoo nekk Amérique, amoo métier bu baax lu dul wut sa tondeuse, xam ne moo fi sës, ne xaaral ma wat yenn Sénégalais yi di leen nax, ñu fay la wat bu ne 10 dollars, 15 dollars, nga dem di jënd ji ay gaynde 500 dollars di ko maye si ay jeu. C'est xaalis yu mu triandé, xaalisu jàmbur yi yooyu la ñëw di maye ay jeu. Bu ko defee ñooñu tey ñëw abonné si compte am, muy ñëw si lien am, yéen ñëpp mu leen di téegal benn par benn. Noonu la fa demee. Ok, MS MCM, ñëwal, ubbi sa micro. MCM, ubbi sa micro. MCM, da ngay nelaw. Ok, kii si suuf, ñëwal.
Asalaamaaleykum, maa lay nuyu.
Bisimilah.
Donc di rafetlu live bi, donc di apporter loo xamante ne rek ñun dañ ko cee xam par rapport ak expérience su bitcoin, wàllum crypto-monnaie.
Bisimilah.
Doon ci victime aussi quoi en 2022 ak benn plateforme bu ñuy wax Thodex. Waa ji daw ak plus de 2 milliards de dollars. Man, je faisais partie des victimes, pertoon ci 1 million 100. Moo ko fàtte mukk. Donc plateforme yi bëri nañ. Donc pour confirmer li nga wax léegi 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 nii rek, mooy wàllum crypto-monnaie ay compte la, dafa am lu ñuy wax wallet. Wallet, c'est téléchargeable sur Play Store, sur App Store, foo mënti doon. Wallet boo ko amee mooy mel ni compte Wave. Maintenant boo amee wallet, dafa am si biir wallet bi ñoo xamante ne ñoom ñooy jaay crypto-monnaie yi. Léegi ñooñu di jaay crypto-monnaie yi, tu peux payer par Wave, tu peux payer par Orange Money, ñuy door a libérer li nga xamante ne moom mooy bitcoin bi. Aussitôt nga door koy transformer si sa compte personnel. Donc Mafal li mu doon def, c'était de l'arnaque, de pure l'arnaque. Te man depuis ses débuts tak ma xool gaan bi ni muy réagir ak li muy wax, mu leer que ni en fait ku xam wàllum crypto-monnaie ni muy doxee, da ngay xam ne kii nii li muy wax maîtriser wu ko déjà. Ñun depuis 2018 ñu ngi topp wàllum crypto-monnaie, donc arnaqué nañ ci ba nii ñu ngi ci. Ah, mais c'est-à-dire que nit ki balaa muy dugg ci wàllum crypto-monnaie, da ko war a xam wala mu def ci ay recherche. Doo dégg nit ki ne la ñëwal ñëwal rek, nga ñëw engagé wu ci noonu sans rien savoir wala mën a comprendre rien du tout ci loolu noonu. Wàllum crypto-monnaie, balaa nga ci dugg, dafa am loo xamante ne da nga koy def, muy nga am compte wallet boobu noonu. Compte wallet boobu boo ko amee, c'est personnel, donc day am ay vérification personnelle yu muy laaj, lu jëm ci sa passeport, lu jëm ci sa carte d'identité. Pour lan? Sécuriser sa compte. Ngir lan? Problème bu amee tag ñu laaj la loolu noonu pour mën a def vérification bi nécessaire par rapport que ni compte bi yaa ko moom wala moomoo ko. Muy premier aspect. Boo soxlee crypto-monnaie, dafa am ay plateforme yu bari yu mel ni ay Binance, am na ay Bii Wallet, bëri nañ. Donc ñooñu da nga fay fekk des Sénégalais yi jaay ay crypto-monnaie, ñu jaay la mu wàcc si directement sa wallet. Boo la neexee nga jël ko def ko xaalis, bu la neexee nga jël ko jaayaat ko, bu la neexee nga jënd ko ay action. Je sais pas si vous me suivez, yaa ngi may dégg bu baax. Donc noonu lay demee, c'est-à-dire nit bu taxawee ne la jox ma ma recharger la si sa wallet, kooku jàppal ne da laa bëgg a dóor. Je vous le dis et je vous le garantis, ku mu mënti doon. Donc précision yooyu la, leeral yooyu laa bëggoon indi rek pour wax ne la gaa moom man moom depuis ses débuts laa xam ne dóorkat la. De même que Petron Pay ak yeneen ak yeneen, am na bu ñuy wax On Site Gain. On Site Gain tamit noonu la def. Ay Sénégalais ñoo fi doon ñëw, man mi bokk naa ci victime yi, 320 000 francs ñoo lay motiver naa la dugalal dugalal, nga dugal, gars yi na tir daw ak xaalis bi. Donc loolu laa bëggoon indi ay leeral rek que ni waa ji moom mooy loolu quoi. Jaajëf.
D'accord, jërëjëf, kàddu yi leer na. Ñi ko xam ñu ngi gën si ñëw pour vous dire Maf bii bu toogatee si yéen di lan naan gars yi sama lien bi mu ngi sama bio, ñëw leen dugg fii, ñëw leen dugg fii, arnaque lay def. Bu dee mu ngi Amérique, na def comme moromu sénégalais yi nekk Amérique, di liggéey, di am kër, di liggéey, di yónnee ay conteneur. Mais Maf dof bi foo ko gis mu ngi si mbedd bi di wax, c'est parce que jàppul si lu dëgër. Mooy arnaqueur yi. Gis nga nit ku nekk Amérique jàpp si lu dëgër, boo xëyee fajar liggéey, amoo jot di dox rek mel ni ab dof boobu, mel ni ab xaj. Nañ waxante dëgg.
Amérique gee ku fa dugg da nga war a focus sa bopp. Mais saa waay bëri na wax, lu ñëw mu ubbi gatam bi. Te xawla Amérique am na lu ñuy wax time is money, temps dafa cher foofu. Foofu benn une minute boo perte si temps rek, xaalis bu dem la. Mais moom mu ngi mel ni xaj bu amul kër. C'est parce que salon bi mu yor client amul. Salon bu mu yor tondeuse, client amul.
Tonton Kale, maa ngi génn ñëwaat, maa ngi génn ñëwaat.
Waaw, ok, ki nga doon wax naa ko jël, kii maa ngi koy lonk nii, mais kiiwul. Waaw, Aliou, wax Ci sa micro.
Ñëwul.
Waaw, sàcc yi ngeen doon ngeen taxaw naan da ngeen def pétition, tey yéen a yellool pétition. Xaraamata Njaay, ñëwal Asena Aliou.
Donc damay nuyu ñëpp ñu nekk ci live bi.
Waaw.
Di laaj ndax nekkatul léegi yow yaay ku la songu sànku. Parce que ñu la jot a songu yëpp ñu ngi waaj a sànku. Waaw, ñenn ñi moom xam naa dañoo yeew rek gis seen bopp Sénégal.
Borom pétition yi.
Yàlla yàlla dooli sutura.
Ma ne ko ba ñuy wax pétition ba léegi maa ngi nii leer, ñoom fu ñu toll si pétition bi ak plainte yi.
Yaa ngi leer nañ te diwoo dara.
Ma ne ko fu ñu toll si pétition yi ak plainte yi, tëj nañ seen gàtt de, waxatuñ de. Nappaati kat yi ñu doon.
Yéene néeg la ku ci ku yéene néeg.
Waaye yow, ñii dañoo tilim salte ba pare bëgg naan man maa tilim. Xam nga le problème mooy lii, dof yi ku leen xool seen kanami perte yi, ay dof yoo xamante ni xoola amuñu vergogne. Xool leen, xool leen seen kanam yi, xool leen kañe yi, kañe yi ñooy taanaan dañuy defar TikTok bi, Kaliphone pétition duwul buzz. Kañe yi, xool leen seen kanam yi. Ñii dañoo yebaate, barki rasulillahi, ñii dañoo yeb sax ñii sax.
Jox mun lu bari.
Non, waaw.
Mais Kali, man ci li ma doon ñëwaat mooy il faut que nit xam ne xaalis dañ koy liggéey.
Koy liggéey de moom.
Parce que tey boo xoolee ñoom li ñuy jooy nii, Nigéria am na entreprise bu fa ubbi woon fan yi, moom moo leen dal. Entreprise dëkk lumbu dem songu ko, ay da ngay dugal 50 000, bu fi amee un mois mu nekk 250 000. Loolu du lu xel mën a nangu. Ba ci samay doomi réew di Sénégal, ay xale yu ndaw ñu ngi leen di nax ci suuf, ñoom tamit loo xamante ne mënuñu ko jooytu fenn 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 fenn. Ñenn ñi xoolal ay application yoo xamante ne da nga koy télécharger, nga dugal 30 000 francs. Léegi ñoom saa yoo yeewoo dañ lay yónnee benn vidéo, vidéo bi dañ koy seetaan même pas 5 secondes, ñu jox la 2500. Chaque jour que jëfee ñu wéef sa compte, ñu dugal ci 2500. Léegi loolu nga nar ko jàppee, di ko jàppee, di ko jàppee, ndek yow arnaque la, dañ lay nax. Boo dugalee 2500 wala nga dugal 30 000, ñoom ñu ngi lay nax rek ba keroog ngay dugal gorolo bi, nga dugal benn 500 000, ñu coupé la carrément, dootoo bokkati ci seen groupe, dootoo leen gisati. Kon loolu nit ki moo war a xam ne liggéey mooy joxe dara, liggéey mooy joxe dara. Boo amee sax tey kilifa mu nekk ci kër, liggéeyul, mu toog ci kër gi, toog ci sajaada bi di la ñaanal, wallahi lazim yaa ko ëpp yiw, yow mi nga xamante ne yaay génn di indi looy jox njaboot gi. Kon ñun ñoo war a bàyyi xel ni que alal boo liggéey, boo xamante ne yow yaa ko ñàkkal sa bopp, boobu mooy neexal lekk. Waaye alal boo xamante ne nit ku nekk mën na ko xool ci boppam, alal bu ne juux ci yow rek na nga koy joxee dafay yomb, parce que sonnoo ci, ñàkkoo ci. Kon nit ñi nañu bàyyi xel ni liggéey mooy joxe xaalis, liggéey mooy joxe xaalis. Encore une fois, doo jël fenn ñu naan la dugalal fii 500 000, boo dugalee 500 000, ay arnaqueur kese kese ñoo fi nekk. Leneen lu ma gën a métti mooy itam doomu sénégalais yërëmatul doomu sénégalais. Tey da nga gis ñenn ñëw pour arnaquer sénégalais yi, dañuy ñëw jël fi ay sénégalais, former leen ba ñu sénégalais yëpp xam nu muy demee, ñuy jaar ci sénégalais yi pour di toroxal ay doomi sénégalais. Te sénégalais daawul def loolu. Senghor bi ko bu président ba waxee sa doomi réew dañoo bëri sama prison bi, mu ne ko d'accord ma. Boobu nit ñu baax ñu ngi am, nit ñu am valeur yi ñu ngi am. Senghor ne ko rangaleel ña fa nekk ñëpp, ngay mbéj par kenn kenn, ku ci fayu rek kooku doomu Sénégal la. Mu rangale plus de 100 personnes di mbéj.
D'accord.
Ba ci 68e personne ki mbéj, kooku moo fayu.
D'accord.
Doomu Sénégal yi ci ngor lañ ko xamee ak ci diine ak ci liggéey. Nañ leen delluwaat ci noonu. Vie facile baaxul. Nit da ngay muñ ngir Yàlla mën la teral. Ma daal sama kàddu foofu, salaamaaleykum.
Am na solo, ñu ngi ñëwaat si yow Oustaz. CAP, ubbi sa micro. CAPS. CAPS.
Yo, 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 what's up? Kii Grand Kali, maa ngi siyaar.
Bisimilah.
Waaw, man juste rek, man ay victime laa si, te sama ay gars ay victime lañ si quoi. Ñun ñoo ngi fii USA.
Fan ngeen nekk victime? Fan ngeen nekk victime?
Yeah, si Man boog, man victime laa si, victime laa si quoi, mais pas comme grand bi moom moo ko def quoi. Mais xam naa ay boy yoo xam ne moo leen si influencé. Boy yi fii lañ nekkoon, boy yi si Nicaragua bi lañ jaar ñëw si US State bi, right? Yeah, boy DoorDash lañ doon def ak Uber, you know. Même jusque sax moom moo si place am la boy doon jenc seen ay vélo quoi, you know. Yeah, moom xam na ma bu baax, bu ma déggee dina ma xam, you know, parce que ñoo bokkoon même kii nii, ñoo bokkoon même parti affaire yooyu quoi, you know. Mais depuis lors boobu ba tey ñun ñu ngi si kawam, nekk si ginnaawam di waxtaan ak moom pour affaire yi bañ a jub kaw. Amaana man dinaa jël sa numéro jusque jox ko booy, booy dina ñëw dugg fii quoi, you know, parce que depuis lors ba tey.
Moom lan la def, lan la def booy lan la def booy, you know, lan la def booy, you know?
xam nga Yeah, boy, yeah, boy, jusque boy moom moo leen influencé. Boy si groupe bi lañ nekkoon, si groupe bi gars yi di wax nii, am na si boy yu si ñàkk seen ay 5000 dollars, am na si boy yu si ñàkk seen ay 3000 dollars, te boy ay Uber lañ doon def fii ak DoorDash, you know.
Ay boy yu
Yeah, ay boy jaar si yoon bi.
Liggéey, you know, après mu influencé leen, you know. Mu nax leen, you know.
Yeah, that's it. Comprendre nga? Noonu la demee quoi. Moom, xam nga, boo yoo xam ne nii si yoon bi lañ jaar, moom moo leen si dugal quoi. Man mii, le fait que man yàgg naa si waxtaan ak booy di leen wax ne lii arnaque la. Parce que man mii am naa lu ma si vécu te xam nga rus naa ko taxaw di ko wax fii nii, you know. Parce que sama xaalis, sama maani bu bëri la yóbbu quoi. Le fait que nag, xam nga, booy sénégalais yi dañ bëgg lu yomb, bëgg, xam nga, bëgg toppandoo quoi, you know. Parce que comme sénégalais yi fii ñoom duñ créer quoi, you know. Ñoom juste dañuy ñëw pour toppandoo. Le fait que yow Kaliphone def na live, ñoom dañuy def live. Moo tax juste booy ñoom dañ nekkoon, yaa ngi gis, bu fekkee yaa ngi koy suivre, booy moom moo leen doon loué pour ñuy jënc seen ay vélo. Parce que booy fi ñu doon jënc seen ay vélo ak seen ay affaire, gars yi dañ ko nekkoon di sàcc quoi. You know, yeah, booy léegi moom mu ubbi, jël ubbi benn place. Boo xoolee dafa déménager fi mu nekkoon. Parce que instant yi dafa ubbi beneen place bu bees. Léegi si biir place bi dafa def benn comme genre benn basement boo xam ne moo fa nekk fa. Yeah, that's it, man.
Encaissé boy, you know.
Genre benn parking. Di encaissé boy. Yeah. Léegi boy yooyu, yeah, léegi boy yooyu bëri na si ay boy yoo xam ne nii, xam nga, moom daanaka moo leen dugaloon si affaire bi, en plus que di leen jaay ay code quoi. Comprends nga? Léegi boy yi si dugaloon
seen bopp, boy dañoo daanu.
Yeah, boy gisuñu seen bopp. Boobu ba tey grand Tunkara moo nekk di defal boy Dugg fii di, yeah, that's it, man.
di arrangé.
Après bu fekkee ne moom affaire bi réglé wul fii ba suba, moom dégg na ma bu baax. Xam nga.
Léegi, you know,
moom mooy wax nii na ma dégg.
You know, xam nga booy yooyu moom mënul régler seen problème parce que yow xam nga Maf, you know, liggéeyul, you know, parce que moom quoi.
Yeah, no, no, no.
Xaalisu booy la jël, you know, dem dox ko si jeu yi amoon bovan bi, you know, jënd ay di jaay, Di jaay puukare, you know, di jaay samba alaar, you know.
Yeah, I don't know. Yeah, mais mën na nekk.
Yeah.
Yeah, parce que loolu yëpp mën na si nekk, right? Parce que moom juste moo influencé booy yi. Le fait que booy yi nekk fii, booy yu si bëri dañ dugaloon seen xaalis pour mën a am lu ñu fayee seen avocat vite fait, comprendre nga? Booy yi dugal si seen ay 1000 dollars, booy dugal seen ay 500 dollars pour mën a gagner right now, pour mën a dem fay seen lawyer, right? Léegi nag boo xoolee boo yooyu yëpp ngay gis ni instant bii nii ñu ngi ñëw si place am di ko wax guddi ak bëccëg.
Ay.
Booy bo bu dee yow yaa ngi suivre live yi booy di def boobu ba tey, booy ñoo ngi nekk di si wax guddi ak bëccëg.
Léegi wool ma booy yi.
Exemple, dégg na la tey.
léegi léegi Man live booy yi musuma ko seetaan, you know. Wool ma booy yi ne leen booy, you know, dem leen ngeen suivre live Kaliphone, you know, 4000 et quelques personnes, you know, ñu ngi foofu, ñu ngi taf Mafal, you know. Kaliphone mu ngi andi problème mu Mafal, nu mu leen arnaqué, nu mu leen naxee, you know. Da ngeen jël border bi, you know, amagul leen papier, you know, ngeen di liggéey, Mafal waroon leen teg si code, you know, jël seen xaalis arnaqué leen, you know, jël xaalis boobu dem jënd ko ay gaynde di ko may, di jaay samba alaar, you know, di jaay ni ko Te am na ñoo xam ne ñu ngi Amérique, you know, ñooñu jënduñu ay gaynde, you know, parce que moo leen Amérique dañ koy jox.
Yeah.
Mais boo gisee nit di ñëw di jënd ay gaynde di maye, c'est parce que, you know, moo leen bu muy am bi moo leen bu tilim bi la, moo leen bu salte bi la. Parce que ñun ñëpp
Yeah, it's bullshit, man. This guy is big bullshit.
You know, kaaw bi dafa dëgër. Gis nga kaaw bi fii, ko la fi may 20 euros sax jàmbaar la.
République bi, même président de la République bi mu ñëwee fii, xaalis bi mu jox si
Dégg naa loolu mooy 100 000 dollars bi, you know. Dégg naa dañoo séddoo moonin boobu, you know. Gars yi naroon jot moonin boobu, jotuñu ko. Loolu dégg naa ko. Yes, dégg naa loolu.
Benn boy bu mën a taxaw fii nii ne exemple gars yi jël nañ la en charge wala jàppale nañ la quoi. Le fait que nag day génn si moom moo ngi jàpp, moo ngi xel bi booy yi di leen te fekk day fen quoi. Comprends nga? Booy Baye Omar Niass moo leen di jàppale, ah, ak benn grand bu ñu naan Amadou Ly, you know. Léegi ñoom dañuy génn nii def n'importe quoi comme si que ñoom ñu ngi taxaw booy, te fekk ñoom dañuy business si kaw booy yi.
Ñoom ñu ngi door booy, you know.
À ce moment fi mu toog, yee, ñoom dañuy business, ñoom dañuy albantigu di def seen business si kaw booy yi. Ñoom ñëpp seen ay boutique yi sax bu doxee, Yàlla booy yi ñëw fii jaar si border bi la. You know what I'm saying? Yeah, that's it. Léegi xoolal, léegi nag loolu noonu,
you know, boo gisee ñoom ñuy mën a ëlbatiku booy, you know, dañuy wan ne booy ñoom ay patriote lañu, you know, dañuy wan ne booy ñun ay patriote lañu, you know, ñun dañ leen di taxaw parce que fii ñun ñoo leen fa jiitu, you know. Booy yi tamit dañ leen di naxee Parce que booy yi dañoo gëm Ousmane Sonko, ñoom dañuy naxee booy yi ak Ousmane Sonko, Pastef ak projet bi.
parce que ñun ñoo bokk parti.
Yeah.
Yeah, parce que même ba si projet bi, you know, dañ nekkoon di participer fii, di def ay participation yu bëri, kenn xamul xaalis boobu fu mu dugg. Comprends nga? Même président bi, bi mu fi ñëwee, you know, dane non, dañuy tànn xool ñan la ñuy recevoir ak ñan lañ du recevoir. Ñun ñi xam ne ñoo newoon si patrie bi di fight, di xeex, ñun ñëpp kenn gisuñu, kenn gisu sa bopp, kenn demul gis. Te affaire xaalisu consulat bi, xaalis boobu noonu kenn xamul fu mu dem. Xaalis bi amul kenn koo xam ne nii sañ na taxaw ne non, man gis naa si sama bopp. Te boo yaa ngi fii nii, exemple, am problème mu lawyer, am na si boo yoo xam ne ba tey nii nii ñoom ñoo ngi si centre yi, you know.
Ñu ngi ci border bi, yeah.
Amadou Ly, Amadou Ly, Amadou Ly moo nekk di leen jàppale. Amadou Ly am.
Thank you.
Amadou Ly, You know,
Thank you. Am na solo. De toute façon, you know, léegi boo wàccee live bi nii, léegi boo wàccee live bi, you know, contactel boy yi, you know, nañu ñëw fii wala jël sama numéro WhatsApp, ñu àndal ma audio yenn preuve yi, you know. Saa waay xoola warul toog Amérique di baax le boy yi toog di dund.
aussi même ma Expliqué.
Yeah, waaw, fu mu toll nii xoola.
Sama bopp.
Waaw.
Yeah, bullshit la, right? Yeah, parce que gars yi ñu ngi may woo, gars yi ñoo ma neewoon di woo, am sama benn copain moo ma nekk di woo. Man li may wax nii dama ko assumer, ragaluma li may wax quoi. Bul ma woo comme si que man dama care wala waaye I don't care, you know, fuck ma faal wala fuck. Yeah, I don't care. Bàyyi ma ma wax li may wax. Yeah, am naa si droit wax parce que xaalis bi Sénégalais président bi joxe pour booyi la. Yeah, what the fuck, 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 waaye fuck ñu woo ma wala dara. I don't care.
Léegi xam nga lu ñuy def. Léegi nekkal di naan ndox, you know, ma jël yeneen personnes, you know, nga nekk.
Yeah, maa ngi woo booy yi léegi, maa ngi woo si booy yoo xam ne ni ay booy lañ, right?
No problème.
Ay booy
Wool booy yëpp ñu ñëw.
Ñoom dinaa leen seen numéro, you know. Booy dinañ dugg. Man aw ma foo compte, compte bii rek laay nekk di connecté every day.
No problem. Thank you, my friend. Thank you, thank you. Thank you.
Okay, okay. Thank you so much. Thank you so much.
Yes, friend, best soldier. Thank you. Best soldier, yow jàmbaar nga. Thank you. You know, Maf pétition, you know, you understand? Maf jël boy si border bi, door leen wëndeel. Maa ngi ñëw si yow, kii, xaaral tuuti, di nga ñëw, s'il te plaît. Damay expliquer tuuti rek. Ñun naka jekk ñu xam ne dóorkat yi dañoo bëri si dëkk bi. Ñun ay ancien lañu. Maf bu ma ko magul maguma. Mais dof doflu na ba ci affaire Maam Bousso bi, mu jékki-jékki naan day may gaynde. Ana wotkatu coiffeur nga xam ne si journée bi ñetti client ngay am, client 10 dollars, 10 dollars, 30 dollars par jour, nga naan yaa ngi jënd ji gaynde 500 dollars di may. Ñun ñu ngi si kaaw bi, xam nañ lu fi am kaaw bi. Kaaw bi fii ku la fi may 20 euros jàmbaar la. Parce que fii gars yi salaire la ñu am, salaire weer bu dee. Booy liggéey restauration, bu dee yaa ngi fii France, 1500 euros ngay am. Am na ñuy am ay 1300 euros. Bu dee yaa ngi si bâtiment yi, am na ñuy am 2100 euros, mais boo si dindee taxes yeeg yooyu di nga jot ay 1700 euros, 1800 euros. Kon nit mënul liggéey ba weer bi dee am 1800 euros, dem jël 500 euros yi dem jënd ko gaynde di ko maye fee, di dese ay 1300 euros, bu fay këram, fay lekk, fay naan, du dese salaamaaleykum. Moo tax moonin yu bari moonin bu tilim la, xaalis la boo xam ne joowunu ko. Mais Europe bii ku fi nekk di liggéey mooninam di xëy Ñu lay fay sa salaire, ngay fay impôt, amoo xaalis boo yàq. Ñu ngi si kaaw bi de. Bu doon ñu ngi Sénégal, xamuñu lu nekk si kaaw bi à la rigueur. Mais kaaw bi, pour nga am fi xaalis, da ngay jóg fajar, dóori waar, wàcc ñibbi sa kër. Weer bu dee nga xaar ñu viré la sa salaire. Buñ la viré la sa salaire, ñu si bëri lu ñuy laal 1500, ñii 1800, bu bëree ba bëri di nga laal 2000. Léegi 2000 nga war a fay sa kër 500 euros wala 400 euros, war a fay carte Navigo 100 euros, war a fay lekk, fay naan, doo dese salaamaaleykum. Kon kooku du am jot jënd ji ay ñaari gaynde, ñett gaynde. Ñett gaynde rek 1500 euros la, te sa weer munoo am 1500 euros. Kon yaa truandas ci biir. Amérique it même chose. Salon de coiffure la fa yor. Kenn mësu ko gis muy liggéey maçon, kenn mësu ko gis muy liggéey tailleur, kenn mësu ko gis muy nekk coach foofu. Tondeuse am la yor, ñett nit, ñeenti nit lay wat par jour. Bu événement amee nag, Tabaski wala 31 décembre, mu am 12 personnes, 11 personnes. Nañu wante dëgg. Léegi kooku mënoo ñëw di liggéey loolu, di encaisser ay 10 dollars, 10 dollars, war a fay place bi, parce que place bi moomu ko, du place baayam, du place yaayam, dafa loué place am. Bee ñu ko génnee sax, problème luwaas la amoon foofu, toog na ay weer fayut, ñu génne leen foofu, ñu ñëw fii. Kooku bëgg jël naan day may ñett gaynde, ñeent gaynde, c'est parce que xaalisu booy yi si crypto monnaie bi ñooñu la nax. Léegi boo gisee mu nax ñooñu, day meeb. Bu ko defee fan yi yéen a ngi gis mu jékki-jékki naan gars yi am na benn banque bu may patati patata. Léegi dof yëpp dañu ne eh, kii moo doon may gaynde yi, xaaral ñu dem ñu bokk yi, mu téegal leen benn par benn. Amérique fee, Sénégalais yi fa nekk xam nañu job bi nu mu fa demee. Da ngay fay lekk, fay naan, fay kër, fayal say doom, fay boo feebaree da ngay fay. Rien n'est gratuit dans ce monde. Bàyyi leen di gis nit rek di jël moo ni di kii rek nga naan hey, bu weex dee ngi nii, bu baax dee ngi nii. Ñii bu ñu nekkul si dorog bi, ñii ñu ngi si ngóor jigéen bi, ñii ñu ngi si cagatu bi, ñii ñu ngi si sàccub oto yi, ñii ñu ngi si triande bi. Gis nga sama gars yi, ñu ngi bitim réew de. Fii amul kuy xëy di dox si mbedd di for xaalis, amul. Fii Europe, Espagne, Italie, Belgique ñoo yem. Liggéey rek, weer bu dee ñu fay la. Koo gis muy toog fi fii am na moonin, am na moonin, dafa nekk si beneen bi, mooy jaay yàmbaa bi wala cagatu bi wala jaay ay oto yu ñuy xëcc di sàcc, di jaay ay pare-choc, ay scooter di sàcc di yóbbu Sénégal. Loolu moom da ngay gaaw am xaalis, mais sinon moom yéen a ma gën a xam, ñu ngi fi te ñun ay nante leen. On continue. Kaw kaw bi moom dafa mel ni si ñi Mafal nax si la bokk. Kaw kaw bi, ubbil sa micro.
Waaw Kali, ziar naa la.
Ñu ngi ziar, yaa ngi am jàmm?
Ñu ngi am jàmm bu baax a baax.
Yow da ngaa bokk si victime maf bi?
Non, bokkuma ci victime maf yi.
Waaw.
Mais dafa am lu ma la bëggoon a expliquer tuuti ci lu jëm ci wàllu crypto.
Waaw.
Ndax dañ ci commencé woon di wax lu am solo.
Xaaral tuuti. Sànq audio bii ñu yónnee woon, du woon ko yaa yónnee audio bi?
Non, du man.
Ah ok, kon maa ngi jégalu, dama la jaawale bokk.
Ko ci victime am yi sa doom may, s'il vous plaît, ma Wax yow ci crypto ngay wax.
Amul problème.
Waa, xaaral tuuti. Kaw kaw bi, yow mi Severo, loo bëggoon wax?
All right, déjà man dama xam Mafal.
Waaw.
Du année bii laa ko xam.
Waaw.
Dama ko xam depuis longtemps.
Bisimilah.
Gis nga Kali, nit ci boppam da ngay comporté woo waxkatu dëgg. Mafal diiraama nga xam ko du wax lu luy dëgg. Bi mu commencé loolu dafa yàgg, mais comme amutoon ku mu nax, amutoon ku mu fen, dafay mën di toog di nax boppam, di fen boppam. Te bien précisé, yaa ngi wax ne dafa am salon de coiffure. Salon de coiffure benn chaise laa la wax, ak benn chaise. Amul ngan def salon de coiffure bu ñetti chaise nekk ak ñeenti chaise muy fay ay emploi de. Benn chaise la am, moom kase mooy wat, du la neen, ak di jaay café Touba. Est-ce que yaa ngi dégg li ma lay wax? Ci biir salon de coiffure bi di jaay café Touba. Leer na wala leerul?
Waaw.
Ñu nekk New York ñëpp mën nañoo témoigner loolu. Dinaa loolu am booy dugg nañ ci affaire Nicaragua bi, moom mu ne day dugg ci affaire crypto. Wallahi azim, déjà mérité woo, maîtriser woo sax li ngay wax ci wàllum crypto, affaire crypto, damay jaay crypto, tout ça. La commencé live, boo xoolee moom ak Baara mi nekk Italie ak Mohamed men oustaz bi léegi ñoo nekkoon di def live. Yaakaar naa loolu un an ci ginnaaw la, un an ci ginnaaw. Maa ngi jéem a ubbi sama TikTok nii parce que li ma lay wax nii dama la bëggoon a wan ay preuve, ay preuve. Maa ngi jéem a wan, ma dugg ci live bi muy wax affaire yoo xam ne elle n'est pas maîtrisée. Mafal, elle n'est pas maîtrisée li muy wax. Ma dugg ci TikTok bi moo ñu nekk di live, daal mu nekk sama première fois ma dugg ci TikTok live. Ne ko Mafal, li ngay wax ni megul sens.
Ci affaire crypto, parce que xamoo li ngay wax. Mu dagg saaga ndey. Si ça c'est la ma Mouhamed envoyé message, Mouhamed laa la wax ne ma bàyyil mu sedd, xaaral ma jéem a wan la message yi ba nga xam. TikTok laa la wax, moo nekk sama première live TikTok, moo nekk première ma yëg ci live TikTok.
Waaw, fii la lépp di leere de. Mafal dafa yàgg di laal rek, tey lay xam lépp dëgg la.
Lii nanguwul.
Nii mu ngi si suuf, tapotel live bi Mafal, tapotel.
Xaaral ma tëj live bi pour wan la, ma tëj sama caméra parce que lii nanguwul dem. Di wax ci li nga xam ne moom maîtriser wu ko, ma ngi wax des millions de dollars. Keneen dama koy wax nag avant muy nax sama xarit yooyu, parce que ñooñu mu nax xam naa leen, mën naa leen a dugal ci live bi te dinaa la yónnee lien live bi ñu dugg léegi léegi léegi. Naa la yónnee tamit samay ay vocal ak seeni vocal ay seen diggante ak
Si non, live bi kay mu ngi gën a neex parce que waa Amérique heure bi bëccëg lay doon si ñoom. Woo leen ma ñoom ñëpp ngeen ñëw ci live bi.
Damay jéem a ubbi message TikTok yi ma Mouhamed envoyé di ma wax bàyyil mu sedd, nit buy nekkee ci ay business am doo ko yàqal ak yooyu. Mouhamed moom mais nanguwul, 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 nanguwul dem vrai.
Ah, xanaa yoroo si portable nga war ñu ko wala nga yónnee ma ko sama WhatsApp man.
Benn portable rek laa yor.
Mën nga ma yónnee lien bi sama WhatsApp.
Yónnee ma ko léegi, ma yónnee la ko.
77.
Yónnee ma, bind, waaw, bind ma ko sama WhatsApp bi sama.
Non, man aw ma sa WhatsApp, yow da nga wut foofu bind foofu 77 121 30 24, da ngay def 00 221 77 121 30 24. Yónnee ma lien bi, man moo cliquer dina nga wan ma message yi fii rek. 77 121 30 24 mooy sama WhatsApp. Yéen ñi nga xam ne Mafal dóor na leen da ngeen jaaroon si Nicaragua bi, yéen ñëpp def leen demande ngeen ñëw fii teg audio yi. Tey la bésu cëppeel Mafal pour dafa toog ne patriote la, ñëpp xam ne ni du patriote parce que patriote doon nax sa moromu sénégalais. Ay truand lañu, dafa wéeru rek si benn Ousmane Tounkara di jéem a naxaate. Truand la, chaque jour mu ngi xëy di wajajajaja di wax, amuñu woon jotam boobu ba léegi nag tey la ñuy wax kuy Mafal. Truand la, saay-saay la, bu ko defee ngeen xam ko.
Fenkat la.
121 30 24, 121 30 24, 121 30 24.
Ok, d'accord. Léegi lépp ci téléphone bi may waxee yow la nekk, danga may mayaale pour ma dugg ci enregistré numéro bi.
Waaw, kii moom kan la numéro?
Kene nit bi wax ay waxu million.
Te naar bi moom xoole na ba def ba demande moom. Naar bi ñu ngi lay nuyu. Sama naar bi. Su Siriki daa juum ba def demande moom. Eh Siriki, Siriki, lu la jaral lii? Siriki def na demande. Gis ngeen ko, dugg na mu bind naar bi rek mu cëppeelu. Xam naa Amina Poté dina ko ne naar bi, naar bi, naar bi. Amina Poté dina xëcc sa nopp yi de. Barki Rasulaay, day bañ nga dugg internet. Naar bi de daa juum ba def demande. Ah, naar bi yaa ngi nelaw. Du gis ngeen ko, dugg na fii. Waaye tëb tëb ba muy tëb yëgu ko sax. Amina Poté moo koy ne naar bi wàccal, tey nga dee. Mu ngi noonu. Am na numéro Amérique may woo, xaar mu wuyu ko léegi. En attendant, kaw kaw bi ñëwal, yow nga nekk di wax.
Ok Kali, maa ngi lay nuyuwaat bu baax, di nuyu waa live bi yëpp, di wax ne li ngay def nii am na solo trop. Mais man dafa am leen lu taxoon may yéeg rek. Par exemple lu jëm ci wàllu crypto monnaie, je pense que ne ñi nga xamante ne victime lañ ci bari nañ, maanaam li ñu tuddee crypto, li ñu tuddee trading ak li ñu tuddee yu demee noonu. Te crypto ak yu demee noonu genre xam-xam la boo xamante ne nit ki da koy jàng pour maîtriser ko. Bi live bi commencé ba léegi maa ngi toog di déglu, maanaam damay dégg muy wax ne dama leen di jëndal, dama leen di jëndal, dama leen di jëndal. Lan la leen di jëndal? Parce que bu fekkee ne ci crypto la, dañuy am ay devises yu bëree bëri. Dañuy am lu ñuy tuddee ay devises, dañuy am lu ñuy tuddee currency muy crypto currency, dañuy am lu ñuy tuddee ay actifs, dañuy am lu ñuy tuddee stock. Yooyu noonu yëpp dañ koy am. Léegi moom lan la leen di jëndal? Par exemple bu fekkee si ne bitcoin la, ñu koy wax BTC en crypto monnaie, benn BTC rek Kali, Sénégal laa la wax, bu ñu demoon ba koy jënd, ki koy jënd milliardaire lay doon. Du doon sax loo xamante si ne maanaam lu ndaw lay jënd, milliardaire lay doon benn BTC. Parce que benn BTC mi ngi jar lu mu gàtt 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 cent, maanaam plus de 100 000 dollars francs CFA, plus de 600 millions francs CFA la koy jënd, daanaka xaaju milliard. Kon kooku bu ñëwee naan la jox ma benn 50 000, 100 000 wala 200 000 ma jëndal la ko, kooku mi ngi lay arnaquer. Et aussi pour nga nekk ci crypto soxlawul kenn di la defal de un mooy di la def di la dugalal xaalis, nga koy dugalal xaalis mu la koy dikk yëpp. Soxlawul kenn, da ngay am broker. Broker bi nga xamante ne moom nga am yow ci ngay jaar pour mën a def sa mën a solder sa compte, pour mën a def li nga xamante ne mooy trader.
Bu la neexee mën nga jël, maanaam parfois danañ am lu ñuy tuddee launch pool. Launch pool bu amee, ça veut dire que ne am na benn xeetu crypto bu génn boo xam ne li muy jariñ yu bariwut. Par exemple, ma jël exemple bu ndaw, BTC bi may wax, muy bitcoin. Bitcoin boobu noonu, ay années yu bu yàggul dara ba jarul woon sax lu mat 10 dërëm, mais tey mi ngi ci 100, plus de 100. Yéen ñuy waxtu kon toppoo leen kii ñi naa ma 60 millions, ëpp na 60, ëpp na 60 millions. Benn bitcoin rek mi ngi jël plus de 100. Bu comme neex bopp rek nga dugg information économique yi nga xam si noonu ci am, boo ci duggee da nga ko xam. Ci semaine bii donc la yéeg ba yegg si foofu noonu. Gold ci jëmmi boppam moom moo même gold sax nekkaat na fi. Gold mi ngi ci cent plus de 100 euros, 100 dollars, 100 000 dollars aussi. Ça veut dire que ne maanaam ñoom si seen jëmmi bopp dañuy ñëw ngir jaay seen kii pour mën a arnaquer. Lo arnaque boobu ñuy def nag, yow dañuy def maanaam danañ jéem a def bépp yoon woo xamante ne jàpp nañ ne bu ñu ko defee yow dinañ mën a am benn crédibilité bi. Bu ko defee bu ñëwee mën la cee nax. Man mi wax ak yow personnellement, man ci lu ñu tuddee trading, ñàkk naa ci lu ëpp plus de 1 million 500 ci diggante avril ak mars bi, kii mai bi ñu nekk. Billahi wallahi wa taala, ku dee ak sa bàmmeel. Ci loo xamante ne man dama ko jël, xaw ma woon, aw ma ci woon benn information et tout ça, ma dugg def sama xaalis. Bi ma duggee gagné, après ma jàpp ne noonu lay demee, ma dugalaat sama xaalis, perte. Ma ne xaaral ma dem dabi jiwaat ko. Psychologique bi nga xamante ne moom laa waroon am, awma ko, ma def ko, ñàkk sama xaalis. Mais bi ma demee ba xam ne lii kat maanaam genre jeu la, te itam maanaam probabilité la, benn marché bi day yéeg wala dafay yàgg wàcc. Li ñu tudd bu yéegee nga def achat, bu wàccee nga def vente. Léegi boo comprendre loolu nag, fi mu toll pour nga yàqu la ci da ciy yomb trop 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 trop. Te kii ba ma déggee audio bi ma dégg muy wax, boo déggee muy wax ci jëmmi boppam, buñ ko posé question amut réponse, amut information yu mën a répondre ñi nga xamante ne ñoom la dugaloon ci groupe bi. Lu mu mën mooy génnewaat leen ba noppi tëj groupe am, dem yoonam. Crypto monnaie dafa dangereux. Pour nga dugg ci, il te faut nga formé wu. Te bari na ñoo xamante ne aussi itam faaw nga waxaale ci loolu kali ñi ngi jaay ay formation di ko jaayee ay 50 000, te wóor na Yàlla xamuñ dara ci crypto, mais juste dañuy jël ay photo yi jàmbur ñëw di ko taf seen statut wala ñu koy taf seen nangam, naan ñoom seen résultat la, alors que ne du seen résultat. Léegi nag yow pour nga ñëw dugg ci ñoom, dañ lay wax ne faaw nga joxe ay 50 000, faaw nga joxe 100 000. Am na ci ñoo xam ne ñi ngi defee formation bi ba 400 et quelques mille. Te loolu wax dëgg fa Yàlla, loolu dafa abusé wu de trop. Li ngay def nag am na solo trop, te gaa ñi war nañoo teggiwaat seen tànk nag, ndax gis naa ne ñi la fi songoon ñëpp, kenn ku ci ne am nga foo mujjee. Maa ngi jégalu bu baax nag. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf, fi nga daanelee moom a neex, mooy ñi la fi songoon yëpp am na fu nu mujjee. Xam nga maf bi moo fi doon bandi bandilu, xam nga dinaan pétition pour Kaliphone, dañuy defaraat TikTok bi. Ma ne ko saawaay demal tëddi. Man munoo ma salaamaaleykum, munoo ko ci man. Ku dul yow munul salaamaaleykum ci Kaliphone. Ba may jóg jógoo. Ñi nekk France ñoo ma mënulul salaamaaleykum, waxuma laa ku nekk ba Amérique, parce que rayuma nit, jaayuma dorog, jamuma fi nit paak. Coowal internet la, ñu saaga ma, ma fayu. Waaw, nit saaga ma, ma fayu. Ay nit taxaw ne dañ may andil jafe-jafe, boobaa ma weddi suñu borom. Moo tax ba ngeen di wax kaamil laa leen génneel, ne leen seen pétition bi du mujj fen, seen plainte yi du mujj fen. Léegi mu def 3 weer toog ngeen waxatu leen sax ay waxu plainte ak waxu pétition, jàpp ngeen seen jàmbur. Parce que plainte bu doon am moom, lu mu dee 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 si 2 semaines boo plainte nit, dañu war a woo nit ki ci 2 semaines wala 3 semaines wala un mois. Mais ci weeru koor ba kañ lañ nekkoon weeru koor? Mois de mars ba avril ba mai ngi nii jeex na dans 2 jours, muy 3 mois. Xanaa plainte nit ci 3 mois ñu war ko mën a woo police. Xanaa bu dee tribunal sax mu def 10 ans wala 15 ans ñu doog ko jugé, mais police war nañ la mën a woo. Kon seen plainte yi faale wu ma ko, parce que xam nga lan la, dëkk bii ma nekk ba ma fiy ñëw jaaruma si fenêtre, si buntu laa jaar. Tubaab yi gis ma may kan, jël sama empreinte di ma bàyyi xel, ma am fi numéro téléphone France di wax téléphone. Bu ngeen leen wonee sama réseaux sociaux ne kii lii mooy TikTok am, buñ ma xoolee dugal ma, dinañ xool est-ce que kii dañ ko fichier fii France. Fii képp ku fi nekk di def naka sudul noonu dañ lay fichier, mooy ay fichier S ak yeneen ñu xam ne yaa ngi wax ak jihadiste yi, yaa ngi wax ak jaaykatu drogue yi, yaa ngi wax ak ñii di def ay faux billets. Tubaab yi seen bopp ñooy yoreel seen réew seen sécurité, du ay sénégalais ñooy ñëw ne tubaab yi kii ku bon la. Tubaab yi képp ku nekk seen réew ku bon xam nañ la bu yàgg, dañuy xaar jour ju baax ñu ñëw daaj sa kër 6 heures du matin ne la cëppeel, daal di lay monote, daal di lay génne dem. Man réew mi ma nekk du ma tux cigarette, du ma mandi, yoruma faux billet, du ma dox di agressé, Du ma tafu, du ma def leneen. Moo tax bu ngeen toogee nag ay dañ koy pétition, dañ koy plainte. Moo tax ba ngeen ko waxee ma ne leen nokku leen ca xaj. Ku dul yéen mënulu ma salaamaaleykum. Na seen président bi signé mënulu ma salaamaaleykum, na seen ministre signé, parce que fii dëkk de droit la. Fii France gii yàgguma fi de, mais li ma fi xam xamoo wax sax Sénégal. Fii dëkk de droit la. Fii amul police bi eenal na la rek ñëw na mbéj na la wala tëj na la. Fii amul xuloo nga ak dëkkandoo bi, police bi nekk nijaayam rek mu boole la ak moom ñu ñëw yëgal si oto bi naan allez Fulkan tu la fermes tu la yooyu amul fii. Fii boo fi jotee sax député de la République, yoon ngeen jëm, dañ lay jox sa àq ak sa yelleef, dañuy ñëw ne la lu xew ñu déglu la. Amul kii député la, amul ministre la, moom moo war a wax, yow wala kaana nga war a wax. Fii amul loolu. Danoo ne liberté, égalité, ñëpp yëpp, président bi ak wala kaana bi. Xam nga yéen dëkk ba fële un peuple un but une foi. Fii liberté, da nga am liberté, da ngay wax lu la saf sàpp. Égalité, ñëpp yem, amul yax bu rëy, amul yax bu dijj. Ñii ñoo waaye dëkk bi man may français. Maa ngi ñëw. Kii ñëwal, King Baba ñëwal avant may jël waa Amérique ñu bari ñu ngi def demande. Maf si boppam gis naa ni yónnee na ma benn kii, mu ngi suivre live bi. Maf ñëwal, King, allo.
Ok, salaamaaleykum. Ñu ngi nuyu waa panel bi ñëpp, di ziare waat ñëpp, di wax rek tali li may wax mooy que ni Mafal moom arnaqueur dëgg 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 mooy Mafal. Parce que tey damay en def en arrière rek tali muy ci li fi xewoon, muy jeu boobu Mame Bousso demoon di ko def. Dafa am ñu bari ñoo xamante ni ñu ngi ci woon di ci participer, di ci may ay gaynde, fekk dañ doon lijjanti seeni code personnel ci suuf, mais defuñu ko woon ngir amour bu ñu am ci Mame Bousso wala keneen. Parce que tey bu fekkee da nga bëgg a arnaquer nit ñi ay xaalis, foog nga gëmloo leen ni yow da nga am xaalis ba nit ñi am ci yow confiance, nga mën a jaar ci suuf mën leen ndax mën a lekk seen xaalis. Parce que tey bu fekkee yaa ngi dugg ci benn jeu di fa may ay trois gaynde, nit ñi calculer xool yaa ngi may presque 900 000 chaque guddi wala yaa ngi may 300 000. Soo nee nit ñi indi leen 50 000 ma dugal leen ci business boo xam ne ngeen ciy gagné xaalis.
Kii King, ustu toon, ustu toon, ustu live o toon, ustu toon. Ok King, may ma tuuti, dafa am kuy woote Amérique, sama mbokk Haalpulaar la. Oh, coupé na, mais déggul bu baax. Mafal moom mu ngi yónnee lii. Mafal nee na naa ko tafal bii, xaw ma lan yii di reetaan, mu ngi nii di ree. Donc nag si yooyu la nekk, mu ngi nii di ree di ma yónnee yi naan naa ko tafal bii. Aw ma sa jot, ñun amuñu jot di la may bës sëñ bi. Taala sa live léegi. Xaaral ma woo kii, xaaral ma woo kii ma doon woo, pulaar la, nee na bëgg wax, après ma traduire ko en wolof. Moom nee na Mafal daf ko téyex, daf ko ting. Waaw, nee na mu ngi suivre live bi mais munul wax olof bu baax. Mafal daf leen a kii. Waaw sëñ bi, jëlal nag, temps amul, nekkal di eggali. King, baal ma, nekkal di eggali, waaw.
Voilà, di wax ni dañ doon profité ci jeu boobu amoon bu Mame Bousso bi pour juste pour gagner confiance su nit ñi. Parce que boo duggee ci live bi di may ay trois gaynde, nit ñi calculer ni trois gaynde war na nekk benn 900 000. Soo woowee 100 personnes ne leen kenn ku ne indil 50 000, dañ leen di wax ci business boo xam ne di nga si gagner 200 000. Nit ñi du ñu hésiter parce que dañuy gis ni li ngay maye moo ëpp li ngay laaj. Te alors que ni ñoom duñ calculer ni benn 50 000 bi ñu lay laaj du yow rek lañ koy laaj, mais dañ koy laaj sa 100 moroom. 100 personnes boo laajee ku nekk 50 000 tey, loolu di nga si gagner lu ëpp li nga mayee ci biir li nga xam te ne moom mooy ci jeu yi. Foofu la ñuy jaaree pour mën di arnaquer nit ñi, mais defuñu woon lenn pour tey ji amour bu ñu am ci Mame Bousso wala bu ñu am ci keneen ak keneen. Moo tax ku mel ni Mafal mi.